Kii nga ko nga dem rek benn, ndax daa xaw a gudd de ni ma la koy présenté wala.
Waaw, ayca, wax ci li nga ci mën a wax rek, ma xool, wax ci li nga ci mën a wax rek.
Maam kii nee na dafa laaj mu ni ab groupe WhatsApp boo xamante ni nit da koy tijji. Nit ku koy tijji nag da koy tijji pour boole ay couple. Képp kuy dugg, bu dee góor 50 000, bu dee jigéen 25 000. Nee na booy dugg da ngay joxe yónnee sa photo ak sa numéro téléphone ak sa adresse. Bu ko defee si biir boo duggee dugal sa photo si biir kii, boo gisee koo bëgg, jigéen ñi dañuy dugal seen photo, góor ñi dañuy dugal seen photo. Boo gisee koo bëgg da ngay jël photo ki nga bëgg jox ko atme bi ni ko kii laa bëgg. Bu ko defee kookaat daal di leen di xamale, ngeen xamante, ngeen wàcce PV waxtaan. Bu fekkee dem ngeen ba sëy jo am si war see am, atme bi maam ki moom groupe bi mooy ànd ak ñenn si groupe bi ñu daal dem ñaanal la, ñu takkal la. Bu ko defee ngeen tàmbalee daal di doxal. Léegi nag nee na si biir loolu am koo xamante ni moom jëfe xaj la leen def, yor numéro bitim réew rek, mel ne Baye Mbaye yor numéro bitim réew, dugal ay photo, photoy jàmbur, jël samay photo dugal, ñu naan kii Baye Mbaye ndekete ay photoom. Léegi nag nee na si loolu la daa dem ba arnaque leen ni damaa tukki, dinaa ñibbisi, dinaa def nii, damay ñëw bis sàngam, maa ngi ñëw, maa ngi si yoon wi. Ba nga xam ne borom groupe bee ko war na jëlee aéroport, waaye da koo gàntal ni ko dañoo tardé. Ba borom groupe bi kii mu woowaat soxna si ni ko maa ngi egsi, mais borom groupe bi bugguma ànd ak moom guddi gi di ko tardeel moo tax, mais man maa ngi fay ñëw, lu mu guddi guddi ma wàcce aéroport damay egsi. Soxna si it fekk may nañ ko ko ba pare, ndax ñu yëg ko ñaanali woon. Soxna si lal defar ba mu àgg, waa ji bi mu egsee ni egsi na, jóge na bitim réew, ni bagage yi nag otoom yóbbul na ko ko, fi la fanaan ak ndaw si, sëy ak moom, def ak moom lu ko neex, fajaru sàcc lu nekkoon si néeg ba lépp, sàcc téléphone yaag takkaay yaag lépp mu sàcc ko daw. Numéro ba nag numéro bitim réew la woon, doxatut. Photo yam doon dugal, ndaw si nee na bi mu ko gisee ak photo yam ko dugal noonu ni waa ji du benn. Léegi nag daw na dem na. Léegi mu waa ji nag muy laaj sëy bañ sëy, ndax sëy ba après du njaalo, ak it waa ji si boppam li nga xamante ni sàcc na ko, kan mooy responsable bi, ak it ndax maanaam takkee si ay groupe WhatsApp baax na wala baaxul.
Jërëjëf Assane, laaj nga laaj bu am solo boo xam ne léeg-léeg tolluwaayu jamono yóbbu nañu foofu léegi. Sallaaw, tolluwaayu jamono yóbbu nañu foofu. Boo demee Europe ma nga fay am.
Man moom dëgguma la. Def naa ko ñaari yoon sama groupe WhatsApp. Ñaari sëy yoo xam ne ña ngay sëy, ñi ngi si jàmm, ñi ngi am doom di tudde yonente bi, am nañ doom di tudde sama soxna, ñoom ñi ngi si jàmm.
Mais xam nga yow ubbi woon groupe WhatsApp pour loolu.
Waaw, dafa tombé.
Dañoo xam nit ñaa ngi xamante ni groupe WhatsApp yi comme ni ñu xamante fépp. Xamante
waaye kee nag moom da koo def pour yenn daal, loolu daal xanaa bëgg-bëggam la.
Waaw, loolu jamono indi na ko léegi. Bu njëkkoon Europe lañ ko daan njëkk a gis ak réew yooyu.
Si groupe WhatsApp.
Waaw, ay site lay doon, ay site internet, site rencontre.
Ngay dugg di wër.
Site rencontre lay doon, ndax xam nga li taxoon nit daan ko def laa lay njëkk a wax ba noppi.
Acca.
Mooy nit day nekk foo xamante ne fi mu nekk moom pour mu gis ay nit day jafe ci moom. Jigéen joo xam ne fi mu nekk, fi mu dëkk, jaxasoo wut ak nit ñi, day dem liggéeyi, wàcc, ñëw tëdd. Góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo wuñ, ñi muy gis taluñ ko, talu leen, kenn sequt ak moroomam wax dara. Léegi moom pour mu am ku mu waxal ba sëy day jafe, ku góor ki itam noonu. Loolu taxoon na Occident ñu indi méthode boobu. Fii tàmbali na fee am. Man bokk na ci sama projet bi may lancé noonu, cabinet Al Misbah bi. Yu mel noonu bokk na ci yiñ ci bëgg a def. Tàmbali nañ ko sax nag, ndax naka jekk li nga wax ñu ngi ko doon def. Li ñu Yàlla wërsëgale ñu takk ko ci ay sëy yoo xamante ne ñooñe ci ñun lañ xamante, kenn xamul nu mu toll. Defe naa am na koo xam ne na ma baal ma bañ a tudd turam. Démb démb ñëw na ci man jooytuma boppam. Ca saasa rek am sama xel kum daj, ma jël numéro téléphone am woo ko jox ko, ba Yàlla mën naa def tawféex am ci, Yàlla na ko Yàlla def, ñëpp ñaan ko ci barke gàmmu gi.
Kon de Baye Mbaye na la.
Am na itam koo xamante ne nii fi mu nekk nii am na ay njaboot, ndax loolu boobaak léegi léegi mu mat 10 at ak nangam, te ci noonu lañ ko wutale woon soxna.
Macha Allah.
Kon loolu mën naa nekk ala kulli xaal. Léegi nag bu fekkee ci groupe WhatsApp la nag, dafa am ay risque moom. Ndax groupe WhatsApp dafa fiable. Groupe WhatsApp bi ki ciy wax da ngaa xamul moom la wala déet.
Waaw.
Suñu fii itam tolluñu foo xam ne itam nit day wuti jabar wala wuti jëkkër dem di ko wuti ji ca centre ba wala mu koy wute ji ca internet ba. Xanaa kay jigéen mën naa baax lool wax Assane ne ko man de boo fi gisee waaju baax, ndax man bëgg naa fu ma jaamoo Yàlla. Day fekk situation moo laaj loolu. Mu wóolu Assane wax ko ko. Loolu moo nekkoon kersa, loolu moo nekkoon ngor. Assane ka muy xooli da koy tànn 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 ba tànn koo xamante ni du ma la may mukk koo xam ne dana ma rusloo. Kam koy may sax da ko naan nag ma ci xool ndax maa la booleeg moom. Kon am na yu baree bari nag ma ci sóoraale. Léegi nag bu loolu amee ñu dugg ci biir groupe WhatsApp.
Waa ji ñëw fay, kii fay, ngeen daje. Ñi ñaan ñu maye, te fekk na ña la maye war nañ laa maye, moom mi la takk, moom ci boppam moo la takkal boppam, sëy moom am na fa. Léegi leneen lim la def nag ay wor la, ay tappale la, lu bon la, loo xamante ni sa àq yóbbaale na ko, te itam am na ci bàkkaar. Waaw.
Waa ji si am bàkkaar.
Waa ji moom am na ci bàkkaar parce que itam dafa nax nit ki. Xis la, dafa nax nit.
Mais nag photo yi mu ko doon yónnee ba mu gis photo yi ba nopp.
Loolu lépp nax la, moo tax man la internet bi fiable.
Est-ce que sëy bi kii na kon?
Internet nit a ngi fi wax nii, jàpp ne jigéen ay wax, fekk góor ay wax di.
Waaw, léegi dama ne moom photo yi mu ko doon yónnee, ñu ne ko kii lañ lay may, ba mu xool photo yi ba d'accord ci.
Waaw, xam nga Xam nga ndaw si defu dara, ndaw si moom dafa jàpp ne ki ñu koy may moom la.
léegi bi waa ji ñëwee taxaw.
Waa ji moom moo lal lu ci bokkul, waa ji moo yenu bàkkaar bépp.
Waa ji moom.
Waaw, waa ji Déedéet, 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 déedéet.
moom problème nekku si.
Sëy bi moom problème nekku ci. Léegi nag problème bi kay mooy waa ji moom am na, def na bàkkaarum nax nit bu méttee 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 ci lim def. Te waa ji moom daanaka ay caaxaan moo ko taxoon a jóg. Léegi moo tax yooyu maa ngi Voilà, yooyu maa ngi wax ñi ci nekk ñëpp, mu tàmbalee ko ci sama bopp, ñu di ci gën a jiital ak teey tuuti.
sàcc ba pare sàccaale.
Di ci teey, di ci waxtaan. Parce que Assane, penc mi yombut. Man léeg-léeg ma toog, jigéen woo ma ne ma damaa bëgg nga wool ma sama borom kër. Ndax nangam nangam nangam, nett luñ jote ba meroo. Xam nga loolu bu la ko waxee, bu la ko nit waxee, da nga cee war a jaamu Yàlla. Waaye boo demee bay bon nga teey rek te déglu ko góor ki. Bu fekkee góor gu nite la, bu la Mbàkke Si la woowee ne la man la Oustaz Mbàkke Si la, sa mbiri soxna kat laal doon doyee, doo ma wax lu ci sa yoon, wala yow sama soxna yaa sob, yaa may lijjanti, wala lu tax mu lay wax nangam, wala nga naan soxna si lu tax nga may siiwal. Déedéet, da ngay naan soxna si daa bëgg solution rek. Émission bi solution la tudd. Soxna si da bëgg solution, yaakaar ni kii nitu diine la. Lu ca manqué ci man la manqué. Même bu fekkente ne man matuma ko ci ay wax, man maa matadi rek. Waaye soxna si moom li mu doon xool mooy nitu diine la ma teg. Ku mu yaakaar ne mën naa dox médiation la la teg, mu woo la dugal la ci mbir ngir nga def ci médiation. Sëy itam, Assane, nit mën naa jóg wutali doomam borom kër. Loolu sax moo daan am. Seydina Omar Ibnu Xattaab, doomam Xafsa bi jëkkëram faatoo, mu ko moom moo xëy suba di ko wutali borom kër. Ñëw na ci ñu bari wax leen ne leen dama laa bëgg a may sama doom ci. Li ci daw yaram mooy bi mu ñëwee Seydina Abubakar wax ko ne ko dama laa bëgg a may sama doom Xafsa. Abubakar tontuwu ko, dana ci Yàlla. Omar sax nee na mere woon naa ci Abubakar lool. 3 fan après yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Omar ne ko damaa bëgg nga may ma Xafsa. Bañ ko mayee ba takk ba noppi la Abubakar wax Seydina Omar ne ko lii laa yëgoon, ndax ku baax ki waxtaan nañ na ci ak man te bëggumaa génnee secret. Moo tax bi nga ma waxee dama la koy may, bëgguma laa wax ne la ah sëñ bi kat da koo bëgg, bëggumaa feeñal secret, moo tax ma noppi ne ci Yàlla rek ba mu àgg ca moom, ndax xam naa ne mën naa am jëkkër ju ma gën. Loolu li nga ciy jànge mooy ñaari xarit mu yonent sallallahu alayhi wasallam ak Abubakar bi mu ne bu ma doon am xarit sama xarit la. Gis nga ne foofu lu wér a fi am ci gardel, kenn ku ne gardel moroomam li nga ko war a gardel. Leneen li nga fay jànge yi mooy baay boo xam ne gis na ne doomam dafa toll ci sëy, mu solu dàllam, mu solu dàllam. Waaye doom jooju xam nga ne déggal na baayam de. Du baay boo xam ne day ñëw ne Assane Mesere dama laa bëgg a may sama doom ji, xale bi ne ko Assane Mesere lan, oustaz dama laa bëgg a may sama doom ji ma. Waaye ab oustaz moom daa doyloo baayam, xam ne baayam ki mu koy tànnal daa nekk tànneef, ñu mën koo tànne noonu. Yow mi taxawal site internet bi, wala nga taxawal seen bi, wala nga taxaw cabinet bi, na nga fexee mat baay ci ñi ngay dajale. Na nga leen fexee mat baay. Rencontre boobu téléphone dong doyu ci, ay audio dong doyu ci. Maanaam yow war nga leen a mën a gis physiquement bala nga leen a boole. War ngaa xam kenn ku nekk physiquement. Ñoom itam war nañoo gisante physiquement, sëy bi ñu door koo takk. Waaye wax mu wax jox la, nga wax jox ko, mu wax jox la, nga takk, maanaam nga wax ko, ay caaxaan yu ñu organisé képp la, waaye du ab sëy.
Du ab sëy. Am na solo Sëriñ Mbàkke, loolu di si bàyyi xel daal kii, ndax man li ma lay wax nii, man bi ma koy def, ki ma xam ne damaa woo jigéen ñi ni ko léegi na la jox sa numéro yaay, nga yem yendu jël ko, mu dem dëkk ba yendu ji fa ba ñibbisiwaat. Ma ne ko dem nga fa ba ñëw, ma ne ko noo gisee dëkk ba? Mu ne ma baax na ne. Ma ne ko pare nga pour sëy fa? Mu ne ma waaw. Ku góor kenn, ma ne ko fexe la dem seen dëkk ñoom it. Nga xam ne dem nañ ba kii ba xamante doog see dugg, nga xam ne ëllëg même bu dawee famille bi moom da ngay demaat seen kër, dama maay dem jàpp maamam indi ni ko boo ñibbisi du ma bàyyi sama am wala leneen.
Lu am solo. Bala ngaa dem foofu, ñu nuyu suñu benn xarit, honorable député Samba Dang.
Hee, Samba Dang.
Waaw, mi ngi ànd ak ñun.
waaw Samba Dang, Samba Dang de saa yi man ministre de la culture laa ko bëgg a def, waaye moom daal moom.
Di taalibe, di nit ku baax. Jamono ji dafa génn nekk Waaw, waa Daaru Xuddoos la.
waa Daaru Xuddoos la.
Jamono ji dafa génn nekk Afrique du Sud. Looloo tax ñu bari gisuñ ko sax ci média yeeg yenn activités yi.
Sama benn
waaye mi ngi jàmbaare lool te di leen nuyu.
Sama benn xarit bu dëkk Taïf, keroog damaa woo, mu ne ma Assane, sama xol bi sedd na. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma Samba Dang bi mu toogee si kii bi Waaw, nee na kaala kaala Daaru Xuddoos gi ñëw.
waaw toog ci parasoir bi. teg kolu Daaru
Nee na keroog sama xol bi ni mu sedd, ndax nee na mu musu koo gis.
Ba mu juddoo ba léegi.
Man sama xarit la moom.
Ah, Musta gis.
sama xarit la. Ndax xam nga sëñ Mbàkke laa tudd.
Sëñ Mbàkke.
Te moom mu fonk Daaru Xuddoos.
Sëñ Mbàkke.
Moo tax dañoo waa daf maa jàppale ci sëñ Fallou jooju, ci sëñ Mbàkke jooju. Baye Mbay mii toog nee na xaritam la.
Waaw, xaritu Baye Mbaye.
Waaw, kon day tegtal nit ku baax la rek, nit ku naturel la itam, ku ñeme liggéey la.
Lay ndeysaan, maa ngi doon waaj keroog pour dem fa sa kiyam ba njaayum kartam ma.
Njaayum kartam ma, waaw.
Wax dëgg Yàlla far ñu fomm ko.
Ñu ngi koy nuyu, ñaan Yàlla mu sàmm ko, mu dellu seeg jàmm.
Ma nga ko Yàlla sàmm tam indaale sëriñ nag, tam indaale sëriñ Sàmb indaaleel ma sëriñ nag yow it.
ma nga Afrique Baye Assane nee na nga indaale sëriñ. D'accord.
Ah, sama doomu ndey nga kat. Dang waaw, affaire yi bu mu dang waay.
Na ko Babacar yónnee. Babacar kan yónnee.
Waaw, ah, mu yónnee ko.
Babacar kan na ko yónnee li nga wax.
Dana ko yónnee.
Balaa ñëw.
Dana ko yónnee te Babacar
Man fi mu ne koo laaj sëriñ ma naan gaawal joxe, ndax Assane koo mere du ko arrangé.
Waaw, te Babacar dina si bind somob sëriñ bi may yónnee.
Suñu pont bi nga nangu nii rek moo ma jaaxal, pont bi am coow. Man de wax dëgg Yàlla, Alaaj Malick de, su ma sañoon bu ma la mënoon woo léegi jot la, dinaa la woo ne la nañ lijjanti mbirum Assane, ndax pont bi daa xas ba siiw ci saw tur. Assane xëy nañu tur wi daa am coow. Assane yow xam naa boo tuddee woon nit doom yi wóorut de, man ngaa xëy ne ko xam nga tur bi sëñ Abdoulahi googu du yow.
Am na coow, am na coow de. Wax dëgg Yàlla, pont El Malick bii de am na coow. Xam nga boo masaan ñëw ba EMC bi, Bambey mu ne ko Bambey fa mu ni maa ngi tourné EMC ba yéeg pont El Malick. Pont bi daa am coow de. Tur wi am na coow de, il faut ñu defaraat tur wi. To dafa am coow, nañ bàyyi ba mu réglé waat ko. Bu ñu ko réglé ba pare nag, après tur wi daal di doog a continuer daal di dem. Gis nga El Malick, lu neex dafa mas a dal si moom, si kii bi da fee nu mu tuddati sax, Mbacke Bari, kii bi sëñ Cheikh Thioro bi.
Waaw, Mbacke Bari, waaw.
Waaw, bi mu doonee ministre bi yore transport.
Waaw.
Léegi nag am ñoo xam ne dañ ma doon jàmbat benn tëli, fu ñu ma gis di ma jàmm, waxal ñu sa waa ji, waxal ñu El Malick, waxal ñu El Malick. Léegi nag far ma dem Mbacke Bari tase faa moom, mu ne ma kaay, ma daal di ñëw di ko nuyu, mun waaye si loo ne, ma ne ko sant ak waajal màggal gi. Léegi ma ne ko gis nga màggal gii di ñëw, na nga si taxaw taxawaay bu rafet. Mu ne ma incha Allah, yow loolu kay du dara. Affaire Malick kii rek, waa dëkk ba gis ko di ma woo, yal na la Yàlla fay.
Ah, daal di jàpp ne yow tëli ba nga doon wax, mais Assane, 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 yow weer nga sa bopp fi mu ne.
Waaw, daa yow loolu day dara rek man.
Ah, loolu dara ci yow. Kon nañ dem.
Ñoom xam na ko.
Ah, ñoom dañ laa yóbbante woon ci Alaaj Malick.
Waaw, dañ ne boo gisee El Malick.
Ngay waxtaan ak moom ci mbirum màggal gi, ñoom ñu lay sant ak gërëm.
Màggal gi ñëw na, mu ne ma màggal gi loolu day
Yow ci sa bopp nga nekk, kon jàllale woo benn yóbbante.
Waaw, après nag bu ñu noppee ñooy di ma wanaa ma jërëjëf, yóbbante bi àgg na. Man yóbbante bi chaque jour maa ngi koy wax ci télé bi.
Ah, ba tey àgg na rek.
Ah, chaque jour maa ngi toog ci télé bi di wax yóbbante bi.
Fekk sa bopp nga doon lijjanti.
Waaw, ma dem ba sax ma ne ko damay lijjanti ko. Waaw, loolu kon déy dafa am solo, déy.
Déyante.
Déyante.
Toog ba mu yàgg nga woon i dégg.
Waaw, ne boo jekkee-jekki déy nit dem, nit ñi la ku la wóoluwutal sax mën na laa wóolu yóbbante la si moom, te fekk na mën naa.
Li ngay wax ni nag, li mu ci tegtale mooy sa xarit la, kon pont bi bu ci def benn coow, yàgg ngeen.
Non, pont bi moom daa am coow, suñu Mbàkke lijjanti ko, lijjanti coow li. Sama waay la, waaye coow li daa am problème, pont bi dafa am problème de. Voilà, moom na ko ñëpp xam. Pont El Malick bii mooy pont bi aw buntu Wal Fajr yi yéeg wuti MC, El Malick Ndiaye lañ ko tuddee, waaye dafa xaw a am coow fan yi, at ak genn wàll ngi nii wala 2 at ñu tuddee ko, waaye fi mu ne nii dafa am ñuy opposé wu naan ma Assane loolu duñ ko nangu. Léegi nag maa ngi waxtaan ak ñoom ba xam coow li duñ ko nangoom déet. Ah, Yankob moom yéen a ngi koy dégg. Léegi yow sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke, ah, sooy bu di egseegut.
Waaw.
Te war nañoo dem si gàmm gi ak daara ji.
Ayca ayca, demal rek doxalal. Sooy bu embouteillage beegu tey am na yéene lool mais.
Gàmm de gis naa benn booy bu réew naan soo wengalu ust naan.